Combat baa ngi noonu, deuxième combat baa ngi noonu. Arbitre baa ngi bëgg a siffler, mi ngi wax ak ñoom. Ama bu Sam-Sam écurie Bosco Sow, John Sena écurie Plateau. Ama bu Sam-Sam, ñoom ñaar arbitre bi siffler na, ñu ngi leewaatoo. Arbitre bi sifflé na, ñoom ñaar ñi ngi leewaatoo ba tey. Ñoom ñaar jàppante nañ, ñoom ñaar jàppante nañ, ñoom ñaar jàppante nañ. John Sena ngi dóor, Ama ngi bëgg a jàpp, Ama ngi wut pour jàpp. Ama bu Sam-Sam moo féete ci ñun. Ñu ngi jàppante ba léegi. John Sena ngi dóor, Ama ngi wut pour jàpp. Oh, ñoom ñaar ñi ngi jàppante ba léegi. Ama bu Sam-Sam ak John Sena. Ñoom ñaar ñi ngi jàppante ba léegi. Ama ngi dóor, ay John Sena ngi jàpp ci ngemb li. Ama mi ngi dawal loxoom ci ginnaaw bëgg a jàpp ngemb. Waaw, mi ngi dóor. Ama li muy may John Sena bari na. Ama li muy may John Sena mi ngi bëgg a ëpp. Ama ngi dóor, Ama ngi dóor ci suuf. John Sena mi ngi ko ndengeeñ. Ama ngi jàpp, Ama ngi jàpp ba léegi. Ñoom ñaar ñi ngi jàppante ba léegi. Ñoom ñaar ñi ngi jàppante ba léegi. Ñoom ñaar ñi ngi jàppante ba léegi. Ama boppam mu ngi féete ci kaw, John Sena mi ngi ko ndengeeñ. Ñoom ñaar ba léegi ñi ngi jàppante. Muy xale yu mën a bëre, nañ bàyyi xel xale yi ndax danoo mën a bëre. Waaw, Ama ngi koy profité bëgg a jàpp. Ba léegi ñi ngi jàppante. Ñoom ñaar kenn amagu ci li nga bëgg, ndax kenn ku ci nekk da ngaa jàpp. Waaye ñoom ñaar ku nekk ngi def say pexe pour mën a daan. Ama bu Sam-Sam nekk écurie Bosco Sow ak John Sena écurie Plateau. Ñoom ñaar ba léegi ñu ngi jàppante. Ndeysaan, Ama ngi dóor, Ama ngi dóor, waaye John Sena dafa sëgg ndengeeñ ko. Moo tax Ama lim bëgg a def mënagu koo def. Oh. Ah, Ama ngi koy jéem a añ, Ama ngi koy jéem a añ pour takk ko, waaye sottiwul ndax John Sena daf ko ndengeeñ ba léegi. Ndeysaan, làmba ngi nii, wàllum teen la, ku dégg ci pind bi ngay yam. Ah, Ama sukk na, Ama sukk na, John Sena ngi koy yëg, Ama kokal. Oh, Ama daanu na, Ama bu Sam-Sam daanu na. Waay John Sena waay, waay John Sena waay, John Sena. Mais li nga waxoon def nga ko de. John, lii lan la? John Sena, li nga waxoon def nga ko.
Damaa mën a bëre.
Li nga waxoon def.
Man bëru dëgg laa.
Mais li nga bëree xale bi lan la?
Kii maa ko mën doole, maa ko doole fuuf.
Oh John Sina.
Barke Seydina Ahmed, damaa mën a bëre.
Bëre bi daan daan.
Man bëru gox laa.
Macha Allah.
Damaa mën a bëre.
Waa foo jëm?
Ci sama kanam.
Ah.
Ci sama kanam, ñi di samay adversaire. Ñi ci kanam laa soxla, xale laa, maa ngi ci ay loxo yu wóor di entraîné, caaxaanuma. Yàlla ma Yàlla defal jàmm. Kii tax moo jóg.
Mais li nga bëre rëy na.
Damaa bëri ba ne la ooy le magicien, le magicien. Xam nga les magicien mooy ay dine. Ndaanaan laa.
Dina jàngi.
Waaw.
Xale baa ngi.
Xool xale laa, xool li ma
Nañ ko bàyyi xel. Xale bu mën a bëree ngi nii. Xale baa ngi nii. Waa John Sina. Xale baa ngi nii. Nañ ko bàyyi xel. Xale bu mat a bàyyi xel a ngi nii. John Sina.
Ñan ñoo ne sa kanam? Ndax am na ay xale yoo xam ne bu ñu joxee dañuy bañ.
Ah, dama mën.
Ñan ñoo ne sa kanam fi mu ne nii?
Man xale laa, du ma laaj kenn. Xale yaay sama kanam, sama waa staff xam ne ki ma war a bëre. Waaw, maa ngi sant Yàlla bu baax nag. Di sant sama waa dëkk, waa ak yaay, maa leen sant bu baax a baax. Fi ma jógee Dakar ga, fi ma dëkk Dakar ga, maa leen sant bu baax. Sama waa écrit jàpp nañ ci. Barke Seydina Mohamed, xale laa, mais dañ may teg lu méttee métti métti. Dama mën a bëre, dinaa ko def incha Allah ci kanam. Man baru dëgg laa. Barke alxuraan, rafet na.
Ay jox xale baa ngi noonu. Nañ bàyyi xel John Sina mi.